Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 12 ci Ramadaan, muy weeru koor, di juróom-ñeenteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 20 fan ci weeru mars ci atum 2024. 12 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy teeti rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: bëriwaane aji woor joo xam ne jëlewul dara ca kooram nga lu dul ab xiif. Bëriwaane aji taxawal guddi di naafila joo xam ne jëlewu ca dara lu dul ak ñàkk a nelaw. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi ila al juu wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoon dana tàbbi 5h54, 5 waxtu yu tegal 54. Tisbaar 13h40, 1 waxtu yu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Gee 20h31, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Waxtu jàpp wi 5h46, 5 waxtu yu tegal 46. Waxtu dog wi 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Jant bi dana fenk 7h11, 7 waxtu yu tegal 11. Di so 19h16, 7 waxtu yu tegal 16. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.